Original.
Xale yaa ngi bëree wet. Caatu Yaraax, xool leen ko li muy def ndeysaan.
Toogatul, taxawatul.
Mënul toog, mënul taxaw naan fii su laamu tolloo day métti.
Caat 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 a ngi jooy. Weuz Diambar jàpp ci. Gaynde ga xam na. Ay pompe à gaz bi ku ko fi door ba gaynde gi daanu. Door nañu pompe à gaz ba gaynde ga daanu. Sa Touba. Sa turandoo. Sa nduroo waale ngoog. Ndeysaan. Sa Touba rek lay dégg Yaraax.
Sa Touba nu mu demee nii? Sa nu mu demee nii? Daa mel ni yëf yi xeeñ na neex de. Ah Sa Touba, loo wax?
Jara ni ngay juuxoo mit na.
Loo wax? Ndeysaan. Lu tax Moussa Ndoye pare rek nga ñëw fii, lan la? Yaa ko indi, yaa ko ñaanal wala nu mu demee noonu? Ñu seetaanandoo combat ba pare. Ñu xool combat bi nu mu demee.
Laa ilaha illallah. Ay pompe à gaz bi ku ko fi door. Laa ilaha illallah. Moussa Ndoye def na exploit. Kii ngay sant. Da ngaa tiitoon.
Billahi yàlla karim.
Ndeysaan.
Yàlla rek moo fi ne.
Ndeysaan.
Lamb du dara.
Ah.
Yàlla rek a fi ne.
Ndeysaan. Sa yaram tàng na bu ma song.
Pop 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 pop. Ba ndroo nga caatu Yaraax de yow. Lu ngeen bokk? La ilaha illallah. Lu mu bokk ak caatu Yaraax? Yaraax yaatu. Waaw waaw. Waaw. Yaraax tey dina neex. Waa Yaraax bëgg nañu de. Yaraax tey na door ba. Yaraax tey dina neex. Waa Yaraax bëgg nañu. Yaraax kontaan nañu. La mbër la mu dem kontaan nga. Ndeysaan. La ilaha illallah.
Xeex bi la daw, waxoon naa ko dugg na rap tum Samba Law ba xoolal moo ngi ne dama ko vidéo balaa may dugg.
Nante nga.
Parce que Seydina Muhammad dama ko ne lekk nga avance kay.
Mais yaa ngi toj TikTok bi.
Sëriñ Bamba Moussa Ndoye bi moom ak ñii waaye Yàlla dogal ak jaamu pexem.
Lay daa am retard. Daa daw xeex bi.
Parce que maa seere fa bu taxoon ni nga dóor mu wat.
Ah.
Daa daw xeex bi, daa daw xeex, xam na ko.
Mais kat abi bi yàgg naa kaa dégg de.
Dafa daw, dafa ruux. Li ko doon dóor mu daan
Ma nga noonu. Mais Yaraax neex na. Saa Yaraax daan na. Moussa Ndoye daan na, yaa tijji affaire bi. Mais loo ci xamul wuy ma, benn mbëru Bawol moo njëkk a bëre daan, moom mu bëre deuxième combat ñëw feelu ko daan.
Moom moo dalal xel kii, moo dalal xel yi, moo ñëw ubbi ko.
Ah.
Déwén incha allah moo ñëw ubbi.
Déwén mooy déwén nag daa war a déwén daa war a ibbeeg grand combat jot na.
Yàlla nañu jox lu ñu moom. Caatu Yaraax xoolal quatre combats la bëre daan ñu gën a të, ñun nañu jox lu ñu moom, ñu bañ ñu bëgg, ñun ñoo moom làmb. Comme ci metti na nga ñëw tax nga jël avance benn.
Kontaan na, kontaan naa ci yéen. Ki mooy kan? Borom coow yi, borom coow bi ñëw na. Ki mooy borom coow bi? Borom coow bi ñëw na.
Booy bi der la quoi, rakam la.
Ndeysaan. Ana Ous Kara? Waral leen ma Ous Kara waay ak Yaya Kara, ñaari Kara Kara yi ana ñu? Waaw waaw. Ndeysaan. Mais tey woo nga ma ba sonn, mais dama occupé, maa ngi jégalu à trois. Waaw. Barke Serigne Touba. Bilaay. Aha. Bilaay. Bilaay. Aha. Xoolal ma loolu. Waaw waaw. Mais maa ngi jégalu bilaay wallaay. Aha. Kontaan naa.